Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, ñu ngi dellu jaajëfal leen, yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV. Comme niñ leen ko waxee, ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu Baye Serigne Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo jàkkaarloo ak waa Thiénaba TV. Nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, nuyu Serigne Alsane Niana Seck, chef de village bu Thiénaba. Ci ñooñu la ñuy jaaree nuyu ki nga xam ne mooy Baye Ablaye Niang, di xalifa maam Banda Niang. Nuyu tamit Baye beneen Baye Ablaye Niang bi nga xam ne mooy chef de village bi, ak waa Kër Banda ak téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan saa su nekk, di am mbégte ànd ak yéen fii ci Kër Banda. Comme niñ leen ko waxee, gis ngeen dégtal nañ leen conférence bu ama am solo boo xam ni def nañ ko fi ginnaaw ci suba bi ñu jàngee kaamil yi, jàng alxuraan, joxe ay dog, ñaan, ñaanal mag ñi, ñaanal ñi nga xam ni fekk daan nañ fekkee sax gàmmu gi te ren fekke wuñ ko, ñaan ci réew mi, waaye ñaanal kilifa diine yi, ñaanal askan wi yëpp, ñaanal mbokki jullit yëpp. Ginnaaw loolu nag la ñu dem dugg defal leen benn reportage ci biir dëkk bi, comme niñ ko xamee, ni ko Thiénaba TV amee habitude di ko def, dem ci dal yi, dem ci waañ wi fi nga xam ni foofu la ñuy defalee xéewal yi. Mu nekk mbégte moo xam ne rek dañ koy partagé ak téléspectateurs yi. Tey nag fii ñu taxaw ci waañ wi mooy ci kër Baye Ablaye Niang, chef de village. Baye Ablaye Niang nag, bu ko wax xam ni Serigne Ali Niang mi nga xam ne mooy coordonnateur u gàmmu gi te nekk Thiénaba, am ak relation waa Thiénaba, relation bu rafet, ginnaaw bi nga xamee ni baayam am na ko ak ay maamam, macha Allah. Kon ci waañ woowu nañ leen di defal reportage, fekk fi suñuy mbokk. Soxna si, yow la njëkk a jàkkaar lool, nga wax ñu yaay kan ak nan nga gisee waañ bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Muhammad. La Naar Njaay ñëw waañu.
Xam nga lu tax man la soxna si? Ndax de naar ak bëtoor dama koy jaawale.
Waaw, man la Naar, man la Naar. Ñu ñëw ci waañ bi ci Baye Ablaye Niang, ñoo bokk kër sëñ Seexu Amadou. Ñu ñëw ci jàpp at mu jot nag nii lañ koy defee, di jàppale tamit Ali Niang. Wax dëgg Yàlla, ñu dëkkandoo dëkkandoo bu rafet, muy nit ku baax, ñu bokk kër sëñ ba. Baye Ablaye Niang it di nit ku baax, taxawuñu lool nag, taxawuñu ci biir ak ci biti, taxaw sunu njaboot, taxaw sëñ bi. Ñun daal ñu ngi kontaan te Baye Ablaye Niang kenn mënu koo fay, dañ koy bàyyi Yàlla ak yonent bi. Ali Niang it ñu di ko ñaanal fan nu gudd ak wér bu yaram, ak Adja Daba Diop ak Ma Diop ñoom Mamadou ak Ami Diop ñoom. Wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lan, ñu jël lépp teg suñu loxo, ñu nekk fii di defar ba mu baax. Ñoo ngi sant Yàlla daal.
Macha Allah, ku ñëw Kër Banda da nga gis ni gàmmu gu mag la, te Kër Banda at yi rek ñu génn, ku fi gëj ren daaw, boo ñëwee ren da ngay gis ni Kër Banda dëkk la boo xam ne mu ngi avancé, ndax courant bi ñëw na, ndox mi ñëw na, macha Allah, te waa Kër Banda am nañ fulla, am nañ fayda ci seen dëkk bi.
Loolu moom dëgg la moom. Ku fi ñëw di nga xool ni Kër Banda dëkk bu mag la, courant bi ñëw na, ndox bi ñëw na. Gàmm gi ku fi ñëw xam ne ala daw mi na, gàmm gu mag la, ndax fi nii suba ba tey nit ñaa ngi liggéey. Wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw sa xol dina sedd guy, te Baye Ablaye Niang it day nitu nit ñi. Wax dëgg Yàlla, day nitu nit ñi. Fi mu ne nii suba ba tey ñun waa Thiénaba kenn desul, ñu bokk ak Ali koñ, ñun ñëpp ngi ay ñoom aji Faasi, Ummi Ndonga, Daba Gueye, Awa Ndiaye, Marème Diallo, ñun ñëpp ñu ngi nii nekk kër Baye Ablaye Niang, yor ci nekk ci waañam bi di ko jàppale nag. Fii ba suba duñu dem.
Fii ñu la fekk nii, looy def?
Fi mu ne nii maa ngi ci wàllu saafum ginaar yi, ñee ngi ci pombiteer bi, ñee ngi ci soble bi, ñee ngi ci raxas salaat si.
De ñu ngi ci wàllum wàjj ginaar yi rek ak def rek lu baax rek, te xam ne rek aale jar na ko ak papaam. Ñi ngi ñaan rek bu déwénee Yàlla na Yàlla gën a mu ñu kontaan ci am te ci mbégte bu baax nag, te di leen ñaanal yéen it, yéen waa réseau bi, ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Macha Allah.
Macha Allah, Kër Banda Niang moom, macha Allah, lu fi xew lu ne rek ñu ngi suñ loxo yi ak suñ xol ak suñ xel yépp mi ngi ci biir ci Kër Banda Niang.
Ndey Jóob la.
Waaw, man.
Ndey Jóob, ziar nañ la. Madame Diagne, ziar nañ la.
Ndax na ko zalika, Papa Ndiaye.
Madame Diagne, fekk nañ la Kër Banda, nga takk ndigg li, lan nga ñu mën a leeral ci loolu?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. C'est la première fois ma ñëw Kër Banda ci jàngi, mais macha Allah, yëg naa fi loo xamante ni Yàlla bu mu fi am. Di kontaan bu baax, di kontaan ci Alé Niang.
Yokk na ci li tax ma ñëw tey Kër Banda, di ñaan luñ fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi.
Kon da nga daan dégg Kër Banda, waaye bi nga fi ñëwee, macha Allah, gis nga ni daal Kër Banda moom gàmmu gi yokku na, te relation moo la fi indi ak waa Kër Banda yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba. Bi nga ñëwee fekk waa ñi nga gis ci waañ wi ñoom ñëpp benn par benn, est-ce que foogoon nga di ngeen daje ci waañ wi?
Déedéet, mosuma kaa foog. Bi ma dugg see ci dëkk bi rek laa commencé gis ñi ñoo xam ni fooguma woon ni dinaa fi tasanteeg ñoom, mais sant naa Yàlla daal bu baax bu baax, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee ay ati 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 at ci barke yonent bi, Yàlla may ñu fekke ak tal ak wér ci barke yonent bi.
Ana monsieur Diagne?
Moussa Diagne mi ngi fa.
Mënoo ko naan daal Kër Banda.
Maa ko ñëwaaleel.
Noo koy noo gisee Kër Banda?
Ah, Kër Banda moom macha Allah, laf cat. Yal na Yàlla dolli rek bu déwénee mu gën a yokk lépp nag. Aly Niang rek moo ko waral nag, macha Allah, ndax ne Thiénaba rek doon bokk ak ñun ndey ak baay. Wax dëgg fa Yàlla, ginnaaw Yàlla buñ fi teewee jëmmi Aly Niang la ak soxna May ak papaam ak yaayam, macha Allah, yal na Yàlla dolli jàmm. Ñu kontaan ci Aly nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp ay moromam lañ, dara ñaawut. Moo waral lii daal lépp lépp a ngi ni gàññ nag, kenn xiifut, lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi, macha Allah. Gis nga ni ñoo ngi nii ci liggéey bi, dara tardewul. Yal na Yàlla dolli jàmm daal ak xéewal, macha Allah, laf cat.
Mbokk yi, jaajëfal nañ leen yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Comme niñ leen ko waxee, génn nañ kër Baye Ablaye Niang, duggaat ci geneen kër. Ki ñuy jàkkaar lool moo ñuy wax kër gi ak borom kër gi ak naka la ñu organiser woo ci gàmmu gi nga xam ni mooy gàmmu Kër Banda Niang. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Tur bi naka la?
Kumba Niang laa tudd.
Soxna Kumba, fan lañ la fekk nii?
Kër Aly Niang lañ ma fekk. Waaw, kër Aly Niang lañ ñu fekk. Ci kii wàllu gàmmu gi lañ nekk. Man rakku Aly Niang laa, ñoo bokk papa. Waaye organisé bi moom macha Allah, waaw, am na solo. Pare gàmm gi tamit rafetlu naa ko lool, organisé bi tamit am na solo lool. Waaw, nuñ ko defee daal rafet na lool sax, macha Allah.
Ñu ngi la fekk, am na ñoo nekkal ci waañ wi, ñenn ñi ñu ngi sol ay hôtesse ngeen nuróole. Gàmmu gi ni ngeen koy organiser chaque année wala ren rek ngeen ko defee nii?
Déedéet, chaque année moom nii lañ koy organiser moom. Gàmm gi moom chaque année ba mu amee ba tey nii lañ koy organiser moom, macha Allah. Ñëpp dañuy sol hôtesse, ndax xam nga buñ hôtesse oo ci la boo ñëwee rek di nga xam ne ñii ànd nañ daal, booloo nañ. Xam nga hôtesse tamit yàgguñu koo commencé, waaye biñ ko commencé nii rafet na, ndax day boole ay nit daal. Xam nga lii nii am na solo, boo ñëwee doo xàmmee ku am ak ku ñàkk ak ku lii ku lii. Loolu moo tax ñu def hôtesse yi nii nii. Waaye chaque année moom nii la ñu, chaque année tamit nii lañ koy organiser waañ wi. Ñun man xanaa maa ci gën a ndaw, dañ maa jox kàddu gi rek, waaye chaque année moom macha Allah ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi, ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi, macha Allah.
Fi mu toll nii, bi ñu ñëwee ci lan lañ leen fekk? Yaakaar naa ne añ passé na, ci lan lañ leen fekk?
Ñu ngi ci wàllu reer bi. Reer bi ñee ngay defar salade ba, ñee ngay defar pomme de terre ba, ñee ngay defar ginaar ya, waaw, ñee nga teg ataaya ja.
Ñee sax aawo yi ñooy defar ginaar yi wala ñaareel yi?
Aawo yaay defar ginaar yi. Xam nga aawo yi ñoom ñoo bëgg a organiser noonu moom. Aawo yi moom ñooy defar ginaar yi, macha Allah, ñooy defar ginaar yi. Ñu ngi rafetlu daal moom bis bi moom am na solo lool, ndax man moom lu ma ca gën a neex sax mbokk yi nga xam ne da ngaa gëj a gisanteeg ñoom, tey gisanteeg ñoom du saafanteeg ñoom, man moom loolu moom ma ca gën a neex, ndax lii moom yal nañu koy Yàlla bàyyi ñu koy def ati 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 at, ndax lii am na solo. Ndax tey koo gis sa morom rek da nga koy gëj a gis, waaye da nga koy mel ni laala xu ba ma ko sax koom. Am na solo lool sax, ndax mbokk yi nga xam da ngay gisanteeg ñoom, ñii samay doom lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay yaay lañ, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla daal. Waaw.
Sama yaay de xam naa mu ngi taxaw di seetaan, mbégte moo tax mu taxaw di xool, waaye ñaanal rek, li nga ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent.
At mu jot fii lañ koy gàmmo, waaye macha Allah ñi ñuy fekk si tamit mention spéciale. Yàlla xam na kontaan nañ lool ñun ñi nga xam ne dañuy jógee dëkk ba dëkk ñëw fii, dara jeexu fi wallaahi. Yal na Yàlla yokk xéewal yi, wéral ñi fi dëkk ci kër gi ñëpp ak ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp. Kër Banda Thiénaba moom benn la, benn la. Yal na Yàlla gën a boole xol yi, gën a tàppe xol yi, li ma Abdou Aziz daan wax. Kontaan nañ daal.
Macha Allah. Macha Allah. Waaw, moom mi loo wax ci moom mi yow?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Man moom maay taawu borom kër gi. Papa Ale. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak ay rakkam, yal na leen Yàlla sàmm ak mboolem ñi topp ci ñoom ñëpp nag. Macha Allah, gàmm gi daal waxuma la dara, boole mbokk gi muy di koo gëj a gëjoon a gis ci nga koy gisee. Macha Allah daal kontaan nañ ci torop, di leen ñaanal Yàlla jàppale leen ñu gën koo man ay ati ati at ca kaw ca kanam ci lu baax, ñu dem ba seeni doom ak seeni sët di ko taxawee. Kontaan nañ ci ñoom bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, famille Niang.
Yal na leen Yàlla lafal cat. Kii nag moom kenn la ci ñun, moom it bu ñëwee day taxaw ci liggéey bi nu mu gën a baaxee, mu organiser ko. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, bay bàyyi këram yëppam nekk fii, jàpp lañ ci liggéey bi ba mu bañ pare, mu soog di ñibbi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, muy soxna Xadi Ñang, nit ku baax la, ku jàmbaar, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi kontaan bu baax nag, macha Allah, ci xale yi tamit, ni ñu organiser gàmm gi ak ni ñu ko tëralee yëpp, ñu ngi ciy kontaan, macha Allah, rafetlu nañ ko trop. Yàlla nañ Yàlla defal tawféex, gudd fan, ñu gën koo mën a taxaw, ñu dem ba suñu ay sët di ko taxawee, suñu maam yi tamit yàgg fi lool te wér, Yàlla may leen wér ak gudd fan, yàgg ñoo gunge. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Bi kon téléspectateurs yi, bi ñu génnee kër Baye Ablaye Niang, ñu ngi duggoon kër Ali Niang Massaer. Voilà, Massaer, kër Baye Ali Niang Massaer la ñu dugg, fekk fi mbégte mi, macha Allah. Xam naa di ñaan rek Yàlla na Yàlla yokk mbégte ci barke yonente bi. Dañuy jógaat rek jàllaat ci geneen kër, dégtal leen la nga xam ne moom moo fi xew. Jaajëfal nañ leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV boobu ba léegi. Waxoon nañ leen ko, ñu ngi kër Banda Niang, macha Allah, ci reportage bi ñu leen jagleel ci dal yi, ci fi nga xam ne foofu la ñuy defalee xéewal yi. Génn nañ kër Ali Niang, ñëw kër Baye Ali mi nga xam ni yore woon na fi dëkk bi ci at yi passé, te Yàlla def mu nelaw. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ak mbooleem ñam fa fekk yëpp. Ñu ñëw nag ci waañ bi, fekk fi soxna yi, ñoom ñu nekk ci yu baax yi. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ah, yal na Yàlla nangu ziar bi.
Nga fàttali ñu tur bi.
Coro Ñang la.
Coro, ñu ngi la fekk ci waañ bi, kër gi ñu la fekk, lan ngañ ci mën a jàng?
Ah, kër gi de kër Baye Ali Ñang la, gëmoon Thiénaba, nekkoon ci yoonu Seex Thiénaba ba Yàlla moom ko jamono yee ci ginnaaw rek. Ñun moom gëmuñu lu dul Thiénaba. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci gàmm gi nag, gàmm suñu maam Banda Ñang, moom la ñuy ñaanal tey jii. Yal na ko Yàlla dolli xiiwal ak i taraanga, ñun ñëpp ñu fekk Yàlla taaf ñu ci barkeem. Bëgg a dalal gan ñi rek nag ak teral leen, lépp ci barke maam Banda Ñang. Loolu daal moom lañ taxaw waaye ci waañ.
Ci lañ leen ji, ci luñ leen fekk ngeen?
Waaw, fi mu ne de moom yéen a ngi fekk ñuy saaf pombiteer bi. Waaw, pombiteer ngeen fekk ñu di ko saaf. Saaf nañ ginaar yi ba pare, pombiteer bi lañ doon saaf, buñ paree doog a togg soos. Ci loolu daal ngeen ñu fekk wàllu reer bi.
Waaw. Añ bi moom lan la woon?
Añ bi de ceebu yàpp lañ ko defoon. Yeneen yi ñu def ko ceeb.
Paale ñaa ngi lay jàkkaarloo yow de, paale ni.
Waa paaleen yi xam nañ ni man ñangeen bi aayu ma ci de, togg rek di jox gan ñi ñuy lekk. Lépp rek ci teral suñu maam Banda Ñang. Waaw, bëgg Yàlla taaf ñu ci barkeem rek, taaf ci mbooleem jullit. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan Yàlla. Waaw, gëm seexu Thiénaba rek, ñun moom suñ lépp Thiénaba la. Suñ lépp Thiénaba Seck, kër Banda Ñang. Dañ daan wax naan kër Banda mooy wanagu Thiénaba. Ba tey loolu tamit moom la ñuy dund ñun. Waaw, mag ñi loolu la ñu daan wax. Ci loolu lañ ñu toqi tamit nag. Waaw.
Am na solo, am na solo. Ceeka jóge naa ci ab paaleen bu ñëw ñànge. Ceeka tourné ni jàkkaarloo caméra bi. Paaleen bu ñëw ñànge, léegi loolu noonu ko lijjante?
Ah, metti rek. Metti daal, ndax moom kër ñangee ji moom wax dëgg Yàlla lépp doy na, macha Allah moom. Waaye nag ah, mooy loolu rek, man moom xam naa damay ñëw rek jàppale leen, mais man moom aayuma si. Damay ñëw jàppale leen, moom maa seera waañ wi, togg geeg yekk gi moom maa ci ne, waaye damay togg rek di leen jox. Waaw, kontaan
Ku ne ma fee da ngay fay koor tey sax.
Ah, Damay fay koor tey, damay fay koor.
da ngay fay koor. Waaw, noo gisee gàmmu gi?
Ah, gàmmu gi macha Allah, suñ gàmmu maam gi macha Allah neex na. Ñu ngi ñaan fekke koy at yu bari, di ñaanal borom kër gi na maam Ali, di ko ñaanal njéggal ak yërmande, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd ak mbooleem waa can fii, waa kër Banda ñëpp. Kontaan nañ, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ daal.
Kontaan nañ, kontaan nañ. Wow, di ci Kongo. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbokku Thiénaba TV moo ñoo jàkkaarloog yow. May fàttali mbokk yi seetaan ni ñu ngi kër Banda Niang. Kër Banda, ku wax maam Banda, maam Banda Niang, sa xel dina dem ci maam Babacar Niang mi nga xamee ni moom la àndaloon ak maam Ndaraw, ñu demoon fekki maam Cheikhou Amadou. Yàlla def maam Ndaraw des fa ca Kokki, waaye maam Bamba des Samba Sadio. Maam Banda ci boppam di doomu maam Babacar, moom moo ñëw sanc dëkk bi nga xam ni moom mooy kër Banda Niang. Mu sanc ko en 1904, en 1892. Yàlla def mu dund fii ba 1930 mu génn àdduna, bàyyi fi njaboot gi, ñoom tamit ñu àggale ndono li. Njaboot googu nag benn par benn, sët yi ak sët sëtaat yi, ñoom ñoo organiser gàmmu gi, jàpp ci. Fu nekk la nit di jóge nag ci réew mi, macha Allah, fu nekk la nit di jóge ci bitim réew ñëw, ñu àndandoo bokk ndey bokk baay, teraanga.
Luñ ci xalaat rek dinañ ko def, lépp lañ fiy def pour mën a teral gan yi. Soxna si, yow nga ñëw ci gàmmu gi, sa tur nga ñuy wax ak nan nga ci bokkee yow?
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli ci yonente bi, di sant sama ñaari waajur yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy def gàmmu gi, lu ñu def ren bu déwénee yal nañu ko man lu ko raw fuufi ndolle. Man Issa Ñang laa tudd, di doomi Baye Ali Ñang ak Soda Gueye. Ñu tudde ma Issa Ñangum Baye Xonn Ñang ca Canaba. Waaw, damay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo sos gàmmu gi, lu ñu def ren bu déwénee yal nañu def lu ko raw. Gàmmu gi moom tubaarkàlla macha Allah, dara jeexu fi, dara jeexu fi. Dañuy ñaan Yàlla nag lii yal na continuer, yal na jëm kanam, yal na ñu dem ba sët yeeg sëtaataat yi di ko def. Lépp lu ñu fi def ren daal bu déwénee yal na leen Yàlla may lu raw li ñu fi def ren, ñu fekke ko ñëpp tatal ko. Waaw, loolu rek laay ñaanal gune yi.
Teraanga yi bari na macha Allah, añ nañ ba pare.
Kàlla macha Allah, démb ba nu ñëwee ba nëgëni si teraanga yi dara jeexul. Barki démb lañu ko tàmbali woon ba tey jii. Tey nag moom lu ne am na fi. Tey moom daa mujj ma ne gune yi ndax lii bu ngeen ko continuer ba ngoon jot ndax dinañ mën a dem tànt ba. Yàpp wi, boisson bi, soow mi, fruits yi, dara jeexul, dara jeexul. Te gis nga ginaar yi di jale fii, te lépp rek ngir Yàlla ak jëmmi gan ñi ak jëmmi kii nga xamante ni moom la ñuy màggal bisub tey ji. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu jóge, yal na nu Yàlla taaf ci barkeem. Lépp luñ fi def ren dal bu déwénee yal na nu man lu ko raw ci barke Seydina Mohamed.
Amiin. Jërëjëf soxna si, jërëjëf ci waxtaan wu rafet wi. Kon waxoon nañ leen ko, ñu ngi kër Baye Ali Niang, macha Allah, mi nga xam ni yàggul lool mu nekkoon fi ak ñun, waaye dem wuy ji suñu borom, dem fekki mag ñi, ñi mu fekki ak ñi ko fa fekk yëpp, yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Xam naa dañuy jógaat fii rek àndaat ak suñu guide, macha Allah rek, bu ko defee ñu daal di rek duggaat ci dëkk bi. Soxna si, daa am looy mottali?
Waaw. Looy mottali xanaa di ñaanal borom kër gi. Yal na xippee ja àjjana, ndaxte borom kër gi liggéey ak jaamu Yàlla rek ci la toqi nag njabootam gi. Képp ku Baye Ali jur, foo mën a nekk ci kërug àddina, boo góorgóorloo dara ca kaw ca kanam rek, doo deltu ginnaaw mukk ci kërug àddina, ndax doom ju mu jur toqi na la ci ab liggéey ak julli ak jaamu Yàlla. Loolu rek laa ci bëggoon a dolli. Kon nu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu dem, yal na ko dàqal fi mu jóge, yal na nu Yàlla taaf ci barkeem ak ñim fi bàyyi, Baye Ali, Baye Góora, Baye Seer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ba ca sunu maam yee jiitu.
Macha Allah, macha Allah. Amiin yaa rabbal alamin. Kon ngeen topp ma rek ñu duggaat ci beneen dal. Soxna si, ziar nañ la bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar.
Soxna Ami, ñu ngi la fekk yaa ngi ci waañ bi. Xam naa waañu central bi laa koy tuddee. Fi la añ yi jógee dugg ci biir kër yi. Naka organisation bi laa bëgg nga wax ma ci ginnaaw boo nuyoo ba pare.
Waaw, fii mooy waañu central bi. Fii la ñuy jëlee yëpp di yóbbu si biir kër yi suñu toggee. Teewul tamit waañ yaa ngi ci biir kër yi. Waaw, waaye fii mooy waañ wi ñu nekk ñun. Waaw, mooy waañ wu mag bi. Fi lañ nekk daal boobu ba léegi. Ñu ngi ci lépp daal. Buñ sañoon daal dara du manqué te lépp doy na moom. Bu soobee Yàlla ñëpp ku fi ñëw di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi. Waaw, Kër Banda nag benn bopp la rek. Fi mu ne boo kër gi boo ci duggee la ñuy wax mooy la ñuy wax rek, benn la, benn kàddu doo fi am rek. Waaw, loolu rek moo fi nekk moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Kër Banda genn kàddu la, waaye dafa mel ni yéen waa Thiénaba, yéen waa Kër Banda yi nekk Thiénaba tamit organisé wu ngeen bokk ndey ak baay, waa Thiénaba tam gunge leen, ndax dugg nañ ci beneen waañu bi nekk Kër Baay Ablaye, fekk fa waa Thiénaba yi ñuy koo ci wax rek mu ni relation bu ngeen am yéen waa Kër Baay Madiop ak waa Kër Baay Xonn d'une manière globale, ñoom daal ñoo tax ngeen ànd ak ñoom ak Ali Niang mi nga xam ne dëkkandoo ba rafet na, mu nekk loo xam ne lu daw yaram la.
Waaw, ñun ñëpp benn lañu. Ñoom tamit bu gàmmu Thiénaba ñëwee noonu dañuy nekk ci suñu waañ wi, duñ fa génn guddi, duñ fa génn bëccëg, dañuy jàppale waa koñ ba nag. Ñoom mënuñu leen a sant ndax démb lañ ko commencé woon ca kër ga. Ginaar yi fi mu ne yi ñu yoree noonu fu ca kër ga lañ ko doon suqee ka defar yëpp, fa lañ ko defaree, fa la ñu yendu démb dañu defar le ba ñu xëy di ñëw fii ñu àndaat ak ñun. Ñun amuñu seen fay, Yàlla rek ko am, Yàlla na leen Yàlla fay.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw kañ jàmm, maa ngi lay delloo ziar. Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla. Fekk nañ la ci waañ wi comme niñ fi fekkee, macha Allah, sa mag soxna Ami, ngeen ànd nuróole ay yére ak waa kër ga yëpp, ñëw ci gàmmu Kër Banda Niang, waaye ànd ak waa koñ ba yëpp ñu ñëw gunge leen. Seede yi nekk benn, yëg-yëg bi lan la?
Xanaa sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Waaw, démb tamit ñii la ñu yendoo kër ga, bañ xëyee ba heure yi ña ngi ci kër ga di defar ay ginaar. Waaw, ñu baax lool, neex a dëkkal, nekk ay dëkkandoo yu baax. Waaw, Kër Banda nag moom la ñuy sagoo moom. Buñ xasee ba xewle moom aw daal sax buñ sañoon duñ ko sol. Macha Allah, bañ xëyee ba léegi si ñëpp a ngi fi, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, doy na sëkk, ndax Xalifa Ndiaye Seck mi ma àndal saalit na ca bool ba sax, nee na ma bool bi ndawal gi daa bari. Waaw, xanaa nag yi dañoo bari.
Waaw, macha Allah, nag yi sax jeexul. Nga xamante ni ñuy xalaat dañ koy tufe wala dañuy bàyyi ba suba.
Puuj pàcc, macha Allah, Maam Banda toll noonu.
Bu xalifa, kon xalifa mu ngi noonu, damay ragal ñu ne ko mën ko mën ñibbi munu day xaar mbaxal bi. Leneen li mooy gàmmu gi, gis nañ ni ku fi ñëw daaw jéeg ñëw fi gàmmu gi passé, di nga gis ni mu ngi dox. Gàmmu ak famille bi ni ñu fu nekk la nit di jóge ci réew mi ñëw ci loolu, ban lan nga ciy sànni?
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maam Banda bu xasee ba woote rek, fépp fu waay nekk rek da nga yàkkamtee ñëw, ñëppay ñëw, macha Allah, ñëppay ñëw. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, jaajëfal nañ la. Kan laay jël ci yéen? Maam, kon maamay wax. Maam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di leen siyaare bu baax a baax, yéen waa Thiénaba TV. Di leen dalal fii ci Kër Banda Niang. Ñu nekk ci gàmmu Kër Banda Niang, di ko defal suñu maam Banda Niang. Di ñaan Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ca barsàq. Di ko ñaanal ñi fi wàcc liggéey yëpp ci tund wi, ci dëkk bi yëpp. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko yàgg fekkee. Dama ànd ak ay xéewal. Ñun moom ay murid lañu, waaye fi ñu dëkk nii moom, ñu ngi dëkk fii ci Njóobeen, waaye ñun amuñu problème mu murid ak tijaan ak xaadir ak laayeen. Ñun lépp benn lañ. Maanaam ku xewle rek, ñëpp dañ fay wàcc si. Waaw, jàpp ci bu dee doolay kartan ak lu mën a doon rek, ñu ànd ci, ànd ko ak yow. Di ñaan Yàlla na Yàlla eggali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Maam Banda. Waaw.
Jaajëfal nañ la, jaajëfal nañ la. Mu nekk wax ju am solo jóge ci làmmiñam, dégg nga ko. Bu Kër Banda xewlee wala ku xewle ci tund wi, ñun ñëpp dinañ bokk ndey bokk baay, du am couleuru tarixa. Macha Allah, murid yeeg tijaan yeeg xaadir yi ak laayeen yi ak képp koo xam ne rek jullit la, dañuy jàppandoo bokk ndey bokk baay. Waaye noonu la ko mag ñi bëggee woon démb ak barki démb. Kon Maam Banda Niang la ñuy wax, waaye du ñu fàtte waajuram wa nga xam ne moom la àndaloon, muy Maam Babacar. Ñu fekki Maam Cheikhou Amadou. Du ñu fàtte tamit ki nga xam ni mooy Maam Ndaraw Ñang mi nga xamee ni moom tamit ma nga des Kokki. Maam Babacar des Samba Sadio. Maam Banda doxantu ba fii en 1892, mu sanc dëkk bi nga xam ni moom mooy Kër Banda, nekk fii di liggéey, taxawal diine ji ba 1830 mu génn àdduna, bàyyi fi njaboot gi, ñu koy donante. Macha Allah, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Jaajëfal nañ leen bu baax. Di dem ci beneen waay boo xam ne moom tamit seet nañ ko ci wàllu waañ wi, muy am ay taxawaay yu am solo. Moom la ñuy dem rek jige ko. Sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la laaj tur bi ak sant bi ak nan taxawaay yi nga am.
Abdou Karim Anne, Mbour.
Waaw, Abdou Karim, ñu ngi la fekk ci di jàmbaar ci Kër Banda, ñu ngi la fekk jarbaat.
Waaw.
Di jarbaat ci Kër Banda, ñu ngi la fekk ci waañ wi ci suba ba léegi, ñu ngi lay seen yaa ngi ciy jàpp ci organisation bi. Yëg-yëg bi ci gàmmu gi?
Yëg-yëg bi xanaa kontaan lool, am mbégte lool ci njaboot gi daje di fàttaliku seen maam, waaye di ko ñaanal. Njaboot gépp daje, ñëpp bëgg, ñu am ci kontaan bu baax a baax. Waaw. Xëy xëy seen mbokk yëpp dajandoo. Loolu mbégte mi rëy na rëy goo xam ni foo ko takk weesu na ko. Ñu xëy nekk ci bernde yeeg ñi nekk ci alxuraan, ku nekk am foo féete. Ñi nekk ci kaamil yi, ñi nekk ci kurus yi, ñi nekk ci waañ wi, ku nekk daal am na fa waay nekk di def loo xamante ni pour bis bi jag. Waaw, noonu daal la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon dégg ngeen ko, programme mu gàmmu gi mooy xëy jàng alxuraanul karim, joxe ay dog, ñaan, waaye ñu yendoo berndeel gan ñi, ndax bernde nag ci la bokk. Macha Allah, kon ak cant la. Bu ñu demee ba ngoon, dinañ dajaloo ak mbokk yi, def benn conférence ci pénc mi. Bu ñu jógee ci conférence bi, kilifa yi ñëw, ñu daal di def li nga xamee ni macha Allah moom mooy cérémonie bi. Bu ñu nee cérémonie nag, Kër Banda, xel dafay dem ci góor gi nga xam ni biñ ko mujjee organiser ñëw na teew, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif généralu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Mohamed. Waaye di ñaanal Baye Serigne Assane mi nga xam ni moo yore ndono li tey, Yàlla na gudd fan te wér, Yàlla na fi yàgg ba Yàlla dimbali ko ba mission bi nga xam ni am na ko rek, lim ci bëgg yëpp Yàlla defal ko ko. Ci jaar nañ leen yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Jóge nañ kër Ali Niang, macha Allah, dugg kër Thialé Niang. Kon ba léegi ñu ngi ñànge, fekk fi nag suñu mbokk yi, macha Allah, ak seen hôtesse yi. Xam naa dama ni rouge jaune la wala jaune rouge? Jaune rouge la. Lu ana verte bi? Mun leen ci woon def verte bi comme ñoo gagné Coupe d'Afrique bi nag, champion.
Noonu la.
Ah.
Vert bi musóor rek lañ ko waroon def daal moom. Kontaan ci affaire yi rek, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu nag, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaye if moom, macha Allah, macha Allah, lépp mën na, kontaan nañ ci trop. Waaw, ñu ngi leen di ziar nag yéen bu baax a baax.
Macha Allah, yéen gàmmu gu jot nii ngeen di organiser woo, ñëw ci gàmmu gi, macha Allah, ànd bokk ndey bokk baay.
Rek gàmmu ba mu baax nii daal ngeen koy defee.
Waaw, chaque année moom Yàlla def ñu may ñu koy feeti nii. Waaw, ñaan nañu chaque année nag muy gën a yokku ci barke Seydina Mukarram. Waaw, nii daal la ñuy ote soo ñun ñëpp, ay mag ak rakk ñoo fi nekk ak samay jeeg ak samay rakk. Wax dëgg Yàlla, chaque année nii la ñuy def, macha Allah, waaw.
Ana aawo yi?
Aaw yi ñu ngi nii, ñun ñëpp presque ay aaw.
Ñaareel, ana ñaareel?
Ñaareel yi fii, est-ce que am nay ñaareel?
Am na ku tàllal loxoom de.
Ah, kooku amul dara, day tooñ rek. Kooku ma sama rakk la moom, amul dara. Kooku moom sama rakk la, amul dara.
Macha Allah, gàmmu gi dugg nañ ci kër yi, mais kër goo gis dafa mel ni sàng sama caméraman bi mu ngi naa ma xanaa usine ginaar bi kër Banda la nekk. Macha Allah, foo dugg rek tubaarkàlla ginaar yaa ngi bari. Moom nag xam nga sama kal la. Waaw, sama kal la, moo tax ma koy sànni xeer. Mais naka nga gisee mbir mi?
Mbir mi macha Allah, kontaan ci loolu. Te xale yi dañoo nangoo liggéey tamit, nangoo yer njur. Looloo tax ñu jàppale comme ça ginaar yi fii lañ koy yeree. Dañoo nangoo liggéey daal te nangu nañ ko. Xam nga njur mooy loolu, du ku ne ko mën a sàmm, te ñoom dañ koo nangoo def. Moo tax ginaar yi bari fii, macha Allah, ñu def ko ba mu ba xamante ne suñu borom moom lu Yàlla xam doy na, lépp daal baax na ci.
Reer bi lan la exact, reer bi?
Reer bi daal ay salade ak ay ginaar lañ def. Waaw, loolu daal lañu, ay vermicelle ak yooyu, loolu lañ ko def incha Allah. Ginaar yaa ngi ne, salade yaa ngi ni ñu koy defar. Añ bi moom paase na, léegi ci reer bi la ñu nekk nii.
Macha Allah. Kon bu ñu demee ba reer bi pare, lu ñuy waajal dem cérémonie bi ba ñëw doog a reer, wala dañuy reer doog a dem?
Non, nañ reer ba pare pour ñu mun faa nekk moom suñu bopp daal.
Non, gàmmu gi lay wax, reer ba pare, mais cérémonie bi moom dañuy dem ba ñëw doog a reer. Doog a nag sànce dem ci tànt bi.
Waaw, loolu la ñuy def, moom la ñuy def. Dañuy dem ba ñëwaat soog a reer. Après bu ñu reeree pare, commencé waat dem nekk fa am nu ñuy def. Waaw, loolu la.
Kañ nga commencé gàmmu si yow fii, wala yow fii nga dëkk?
Non, man moom bii mooy sama ñaari yoon. Dakar laa dëkk, waaye samay mag, sama magu yaay ñoo fi nekk. Loolu la tax bi mooy deuxième fois may ñëw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Kan laa jëlaat foofu ci yéen? Waaw, ñëwal, ñëwal caat, ñëwal caat. Caat taxawal noonu, caat taxawal noonu. Foo dem rek ci kër goo dem, caat yi ñoo gën a sob. Wax ma noo tudd.
Maa ngi tudd Ndeye Diagne.
Ndeye Diagne, waxoon naa la ko, ñaa leen foo dem am Ndeye Diagne fa gën a sob. Ndeye Diagne, gis nga sa turandoo yi mu ngi nii, Ndeye Diagne Sawaare moom. Ñu ngi lay ziar, Ndeye.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér, di la ziar yow it, di la jox sa wàccuwaay.
Yow foo jógee?
Man maa ngi dëkk fii laa dëkk.
Ah, fii nga dëkk. Naka gàmmu gi?
Gàmmu gi waaw, neex na nag. Waaw, neex na aussi, kontaan nañ parce que ñëpp ñëw nañ. Te gis sa famille rek dafa neex, waxantew ma laa nag ñu koy dund nii la famille yaa ma gën a xam, ñëpp ñëw nañ, dara manqué wu fi aussi tamit.
Est-ce que Ndeye Diagne mën nañoo wax tuuti ci góor gi sanc kër gi? Mën nañ cee wax tuuti.
Muy
borom kër gi. Mame Massaer ah.
Mame Massaer waaw. Waaw, xëy na mën nañ see mën wax, mënuñu see wax, mais ku xool suñ papa di nga ci mën a wax parce que lépp moom la tamit. Xëy na Mame Massaer bi ñuy dund fekke wuñ ko, boobu xale lañ woon, mais macha Allah suñ papa tamit kenn du moom daal.
Sa papa mooy kan?
Serigne Thialé Niang waaw.
Dégg ngeen waane ki, dégg ngeen Ndeye nee na man xaw ma sama maam, mais ci sama papa laay xool rek xam ni sama maam ku baax la woon. Waaw, macha Allah, mu nekk wax bu am solo. Ñu ngi lay jaajëfal. Kaay yow, kaay. Tante ku mën na nga def? Yow yaay tante yi?
Waaw, maay tantaay xale yi ci kër gi yëpp.
Waaw.
Maay seen tante. Waa ngi tudd Kumba Ndiaye.
Kumba Ndiaye, noo gisee gàmmu gi?
Di sët ci Massaer Niang.
Noo gisee gàmmu gi?
Ah, gàmmu gi macha Allah neex na. Ñoo ngi bernde di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay déwén rek, Yàlla may ñu gudd fan bañ koy teewee, dara manqué wul. Di ñaanal it suñu papa xalifa bi Ablaye Niang, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, loolu rek lañ koy ñaanal.
Jaajëfal nañ la, jaajëfal nañ la, macha Allah. Kon Kër Baye Thialé lii lañ fa jëlee woon ci kaw ambiance, ci kaw mbégte moo xam ne mbégte mu am solo la. Jaageen jëf. Leen yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Kon waxoon nañ leen ko, ñu ngi génnoon kër sëñ Thialé Ñang, dugg kër soxna Maguette yaa Maguette, foofu la ñu dugg. Bi ñu ñëwee fekk fi suñu mbokk yi ñoom tamit ci biir waañ mi. Soxna Koddu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la jaajëfal, di la siyaare ci wàccaay wi, di leen masa coona, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonente bi, di ñaan ñu fekk ko jàmm ak salaam, Yàlla def ci barke. Xale yi mboolem lu ñu def ren rek, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko raw. Di sant Yàlla bu baax, sant kilifa yi di fi nekk it, xam ne lii moom lu baax torop la, ndax dajale say mbokk ñëpp teew, ñi nga mësul woon a gis ak ñi nga xamul woon ñëpp nga xam leen, ak sant Yàlla la. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla balaa déwénee Yàlla nañ man la neen lu ëpp lii ñu man. Sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Waañ wi yéen ak ñan ak ñan yéen a fi nekk?
Ñun ak waa kër Baye Madiop Ñi nga xam ne ñoom ak Baye Modou Ndiaye ñoom ñoo bokk yaay, ñoom ñoon fi nekkandoo. Waaw, waa Thiénaba Seck di sant Yàlla bu baax, ndax ñoom it saa yu ñu wootee ñu ñëw fekk si ñu jàppale ñu ci waañ bi bu baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Papa Madiop bu baax, Yàlla yàggal ko fi taxawaayam, di ñaan Yàlla ñu dem ba njaboot gi aw ko. Di sant Yàlla bu baax nag, ñaanal waa kër gi yëpp ak suñu yaay Maguette, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér, ak Baye Laay mi nga xam ne moo fi nekk, moo nu jiite ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla taxawu ko, defal ko gudd fan ak wér, ak mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp. Di sant Yàlla bu baax nag, ñu ngi dolloo sant Yàlla bu baax, ñu teewe ko déwén yu baree baree bari, at mu jot mu ñëw dàq ba ca des. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi kontaan ci yow ci wax ju rafet ji. Wax nañ leen ko, mu nekk gàmmu goo xam ni gàmmu fu nekk la nit di jóge ñëw fii nga xam ne moom mooy Kër Banda. Bi ñu ñëwee nag fekk nañ fi suñuy doom, soxna Aram Diop, macha Allah, fekk nañ ko fi, macha Allah, fekk fi tamit ki nga xam ni moom mooy soxna Ñang, moom tam di suñu doom, waaye di soxna si Serigne Cheikh mu bàyyi Serigne Abdou Karim, waa kër Baye Abdou, waa kër Baye Mbaye. Kon fekk nañ leen fi, macha Allah, ñu fekk nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la, ñu nekk ci waañ wi, ñoom tam di jàpp ci liggéey bi. Fii daal lu nekk moo fi doy, incha Allah. Reer bi lan la, lan la ñuy préparer reer?
Préparer reer, ñu ngi defar salade ak pomme de terre ak ganaar ak lépp ci biir daal, bàyyiwuñu dara. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari, bu déwénee nag ñu boole lépp. Yàlla def gudd fan gu ànd ak wér. Ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoo fi bàyyikoo, suuf sedd ci seen kaw. Ñaanal naa leen bu baax, man tamit saa yu ma jullee dinaa leen ñaanal, incha Allah taala, ndax ci daara ja laa nekk, waaye du ma leen fàtte benn yoon. Ndax ñi nga xam ne tamit jóge nañ fi nag, moom dañoo nekk sama loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla tamit bari na loo xam ne mënuma ko cee wax. Saa yu ma jullee maa ngi leen di ñaanal ñu nekk ca àjjana yu kawe yaa kawe kawe kawe, jaay Seydina Mohamed.
Jërëjëf Koddu, yaa Seyda, yaa Seyda Koddu, yaa Seyda Koddu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, noonu la ñuy tàggoog yéen rek. Macha Allah, lii lañ fekkoon fii, di leen jox dig daje beneen yoon, jàllaat ci beneen dal rek, bu ko defee mbégte mu ñu won leen ko. Ñu ngi dellu di leen jaajëfal yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi, macha Allah. Kon ñu ngi fii nga xamee ni jóge nañ kër Soxna Maguette, taxaw fii kër Baye Maguette Niang, fekk di ko ñaanal, fekk fii borom kër gi, macha Allah, muy Serigne Codé, waaye fekk fi njaboot gi, ñoom tamit ñuy def rek ni ñëpp di def ci gàmmu gi. Damay wax ni gàmmu kër Banda moom gàmmu berndeel la, ndax kër foo dugg rek, sàng rek sama caméraman bi mu naan ma ndax ginaar yi fii lañ koy yare, ndax toolu salaat yi dafay am wala déet, waaye moom ku ko xam-xam ni moom sama kal la, moo tax ma koy sànniwaale xeer woowu. Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal baax, fekk na leen ci waañ wi, macha Allah, ñu fekk teraanga yi bari lool. Tur bi ak nga wax ñu tuuti ci borom kër gi.
Soxna Ñang. Ñang doomu Maguette Ñang la ak soxna Kumba Njaay. Sëriñ Codé bi mooy sama grand. Fii laa ganee àdduna. Li nga wax rek, teraanga rek ak diine ak sutura mooy cosaanu dëkk bi, noonu lañ war a mel. Dama leen koy wax chaque jour ne leen man ba ma juddoo ba léegi musuma gis guy goo xam ne ay dëkk. Kon diine ji ak bernde ji ak teraanga ji cosaan la, kon ñun loolu lañ war a mel. Mais ñun di leen jaaj waa Thiénaba yéen tam, yéen waa réseau bi, di sant bu baax nag, di ñaan Yàlla ku ko fekke ren Yàlla na nga ko fekke déwén. Lu ci waay ñàkk ren ji tamit bala na ko Yàlla. Di ñaanal soxna yu baax yi, gis nga ko, ñoom it ñu ngi si ginaar yi, ñii ne ci soble si, te ñu fu sori lañ jóge, ña nga jóge ba Kaba, ñii jóge ba Thiénaba, ñii jóge Njaane, ñii jóge Ngunjaan, ñi ngi jàpp ci affaire ba mu baax. Sant nañ ñëpp daal, di leen jaajëfal.
Macha Allah. Waaw. Bernde yi bari na, añ bi lan la woon ak reer bi lan la ñuy prévoir? Wax nga ginaar yi bari na, ak ginaar lu muy ànd?
Ginaar yi ànd dina ànd ak salade. Mais comme dañuy def ñaari paraat, bëgg gaa yi bëgg rek, lu waay bëgg dina ànd ak vermicelle tamit. Waaw. Te defoon nañ añ bi, def ceebu jën bu mag, def jaga soos bu ànd ak ay bulet, yaa ma gën a xam. Waaw, bu ko affaire yi paale.
Paale ñaa ngi lay dégg de.
Ah, nu may def?
Ak mbengeen ya.
Ka bañ a wax ala daw mew na neex na trop. Di ñaanal sunu xalifa sëñ Codé Ñang, yal na Yàlla woyofal yan bi, mag ju baax, mag ju woyof. Waaye di ñaanal Ibrahima mi rakkam, Baara Abdou sama rak. Wax dëgg Yàlla place yi lisé wu ma dara dara. Ma ñëwee démbale lépp lañ ma jox, lépp mat, gàmm gi lépp mat na, sant naa bu baax daal.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna si. Soxna si, xam naa bu ñu jëlee soxna si, ñëw ci sëñ Codé, mu tëjal ñu. Macha Allah, suñu jarbaat la, te cër boobu la ñu jox, fu ñu dajeek moom tamit loolu lay wax, sama nijaay. Kon sëriñ Codé, yow tam ñu ngi lay jaajëfal. Ma fàttali mbokk yi seetaan ni gàmmu maam Banda Ñang la ñuy def fii ci kër Banda, waaye di ñaanalaale tamit baayam ba, maam Babacar Ñang, Ñaanalaale ki nga xam ni tamit mooy maam Ndaraw Ñang di rakkam. Ma wax ni maam Babacar ma nga des Samba Sadio, waaye maam Ndaraw di moins ma nga des Kokki. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal, njabootam ñoo ànd bokk ndey bokk baay, di ñaanal mag ña dem. Yàlla na Yàlla nangu ñaan ci barke yonent bi. Ñaan nag bari na façon. Xëy nañu wàcce kaamil, jàng alxuraanul karim, joxe nañ ay dog, ñaan, waaye bëccëg gi yëpp ay bernde, ndax bernde tamit ci ñaan la bokk. Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu. Bu ñu demee ba ca ngoon, mbokk yi dinañ daje, waxante, waxtaan ci mbokk gi, waaye waxtaan ci diine ji, ñaanal mag ñi ca tànt ba muy cérémonie officielle. Bu guddi gee itam ñu fanaane tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy mu ni gàmmu Kër Banda Ñang. Kon ñu dem ci soxna si. Soxna si moom yaa ñuy wax tur bi, bu ko defee rek ñu wax nan nga yëg ci gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu Kër Banda.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Gàmmu Kër Banda, li ma ci yëg mooy ñu jullee ci, ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi. Maa ngi ñaanal maam Banda, Yàlla woyofal suuf ci kanam te Yàlla xare ko àjjana ak képp ku mu fa fekk ak ko fa fekk. Moo ci jógee may ñaanal sama nijaay Maguette Niang, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ku bëgg njaboot la woon, barke alxuraanu karim. Bëgg na ay jarbaatam, bëgg na ay doomam, bëgg ay rakkam ak i magam. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam te Yàlla xare ko àjjana, àjjana yo gën a kawe. Di sant sama sang bi taxaw mi Kodde Ibrahima ak Baara ñoom ak soxna mi. Maa ngi leen di sant, leen nuyu leen. Kon gàmmu gi liñ ci gis mooy kontaan nañ ñun. Ba ñëwee ba tey lépp dara manqué wut, manqué wut, soow mi manqué wut, ginaar yaa ngi nii, gis nga ko nii, salade saa ngi tege, vermicelle bi tege. Di sant nag suñu mbokk yi ñu àndal, nga xam ne ñu jàppale nañ ñu ñoom it, ñu jóge Thiénaba ak ñu jóge Kaba ak ñëpp, ak ñu jóge kër Njaa, kër Xole Njaaneeg ñëpp. Sant nañ leen bu baax daal, fa sant kawe. Jàng yi daal kontaan nañ ci moom, gàmmu gi moom dëgg Yàlla kontaan nañ.
Noo sant soxna si, noo sant?
Cissé laa sant.
Cissé.
Waaw.
Kan moo lay summi?
Ah, xoolal rek, xoolal rek.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, sant nañ ci.
Sëñ Codé, sëñ Codé, nga ñëw rek tëjal ñu ci ñaari kàddu, bu ko defee ñu continuer jataay bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di sama nijaay ma Ndiame Guèye, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Dëkk bi sunu maam Banda da ko samp ci kalimatullaahi di alquran, innamal muminuuna ixwatun, jullit yëpp ay mbokk lañu. Moo tamit daloon na kër nijaayam, jóge fa dal saangaan mu xat, mu ñëw xasan ci kër Banda gi ngir yaatal njobootam, ngir liggéey jariñu ak sàmm dingiteem ak sàmm islaamam ak sàmm ngorom. Ngor googu ak diine jooju ak islaam boobu ak tarixa bi mooy dund kër Banda ba léegi. Lépp benn lanu, xalaat di benn la, ñëpp benn la, jëmukaay bi benn la. Li ñuy ñaan ci Yàlla, gàmm gii Yàlla nañ ko yàgg a teewee ak jullit buy fi teew, muy góor muy jigéen, ak ku yéene te teewoo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal way dawli ñi ñin fi des, ñi fi desandi, Yàlla na leen Yàlla yàggal seenu dund te rafetal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amin yaa rabbal alamin. Sëriñ Codé, ci ñaan yi Yàlla nañ ko bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du ñu fàtte njabootu maam Banda, muy doom ya nga xamee ni tey nekkatuñ fi, ku ci mel ni Baye maam Mbay Ñang ak maam Samba Gasso Ñang, macha Allah, ak ki nga xam ne moom maam Alioune Ñang ak maam Abdoulahi Ñang ak maam Sayer Ñang ak njaboot gi nga xam ne mooy njaboot gu jigéen gi, ñoom ñëpp duñ ci fàtte kenn. Mag ñooñu njaboot nekk ci biir dëkk bi di màggal li nga xam ne moom mooy guddi yonent bi. Kon ci kanam incha Allah. Jaajëfal nañ leen. Kon bi ñu génnee kër Baye Maguette Niang, fekk fa Serigne Codé Niang, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko. Ci la ñu génn nag dugg kër Baye Mañaan Ndiaye, kër Baye Mañaan Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana, moom ak Baye Ablaye Ndiaye mi nga xam ne macha Allah doomam la woon. Waaye kër gi ñu dugg, kon ki fi nekk kilifa mooy Bàcci Ndiaye. Nuyoo nañu ak moom ci bunt bi, di ko ñaanal tamit yéen bi Yàlla na oyof ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ko gën a xam tamit, soxna Seynabou Wade, fii moom mooy këram. Ñëw nañ ci waañ wi, fekk fi njaboot gi, macha Allah, fekk fi sax suñu benn soxna, soxna Koddu, moom la ñu fekk ci waañ wi, mu am ñu mu fi nekkal. Soxna Koddu, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar Njambe. Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax, julli si yonent bu tedd bi, di sant waa Thiénaba yëpp, wëlbatu ko tamit di sant waa kër Banda yëpp. Kër gi sama kër papa la, sama papa ak borom kër gi ñoo bokk baay. Tan say wadd sama tante la, xale yi may seen mag. Nga su ma ñëwee moom ci liggéey bi rek la ñuy nekk ñun ñëpp, macha Allah, dara manqué wut. Ñii ñaan ci Yàlla rek, yal na Yàlla def jàmm. Sama jabar yu baax yi, ñi samay doomi ndey la, ñi samay doomi baay.
Ñi samay tante, yal na Yàlla def jàmm, ñu bokk ñun ñëpp, dara manqué wut ba ci kanam rek.
Fu nekk ñu ngi leen fekk ci, yaakaar naa ne reer yi la ñuy waajal. Sàng nag am na ku ni ma ndax moom fii Kër Banda dañ fi bay salade wala dañ ay poulailler dafay am. Waaw, loolu na jaaxal na ma lool.
Ah, xam na bayuñu ko fi daal, dañ koy jënd rek de. Waaw, ginaar yi moom mën nañ ko fee yara, mais salade si kër goo dugg rek dañ koo jënd. Waaw.
Noo gisee teraanga yi Kër Banda?
Dara manqué wut. Da ngeen a yéex a ñëw sax, mais su ma xamoon ne yéen a ngi ñëw ma tegal leen lépp. Añ ñi manqué wut, salade de fruits bi manqué wut, boisson bi manqué wut, attaaya yaa ngi boy. Fii ba guddi nag lu ngeen bëgg rek ñu nag yéen ba fajar.
Macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal yow tam, di la ndokkeel ci fekk gi ñu la fekk ci sa biir dëkk, fekk la sa biir mbokk, nga nekk nit ku baax yow tamit, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal soxna yi.
Delloo ziar bu baax.
Gàmmu gi.
Gàmmu gi, ah, macha Allah, gàmmu gi moom macha Allah, dañuy sant Yàlla rek di julli ci yonent bi si suñu kër maam gi, ndax macha Allah boo nee maam Banda ni maam Amary Ndack, waaye ni maam Ablaye Ndiaye, ndax moo waral lii lépp. Ñun ñu ngi dëkk fii kër maam Mañaan Ndiaye. Maam Mañaan Ndiaye moom ku ne xam na ko, moo nekkoon wanagu Seexu Canaba. Kon macha Allah, bu ñu amee gàmmu bisu tey bii, waa Canaba ñëw fi, dañuy kontaan, ndax dañuy xam ne rek la woon démb moo del si waat ba tey te bàyyiwuñ si dara. Kër gi moom macha Allah, gis nga ko ni lay doxee rek comme Canaba rek. Lépp lu ñuy bañ Canaba rek loolu la ñuy bañ fii, lépp lu ñuy nungu Canaba rek moom la ñuy nungu fii ci suñu ëttu maam bi.
Looy wax njóobeen yi jàkkaarloog yow, njóobeen yi?
Ah, xanaa ñu def ndànk ak njaayeen yi. Ndax kër gi moom këru njaayeen la. Lu waay togg ñu dañ ko lekk. Dinañu wër fii, dinañ dem ba ca ñàngee ya. Waa ñàngee yi dañuy jóge ba ca ñàngee ya, duñ lu fi ne daal ñu dagaase ko. Kalaasu Papa Diaw gii taxaw ak Ali Ñang.
Macha Allah. Soxna Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Soxna Ndiaye, ñu ngi la fekk ci waañ wi, yaa ngi taxaw macha Allah di defar looy saaf ginaar wala?
Waaw, ginaar lay saaf. Waaw, waañ wi ma nekk nag, ki ñuy wax Badou Ndiaye dafa nekk sama seex. Waaw, ki nga bokkal année rek dafa neex, waxantuma la ki nga bokkal benn bis. Waaw, mu nekk sama seex nag, wax dëgg fa Yàlla. Loolu tax ma ñëw ci waañam bi, ma toog fa. Xam naa tardé naa sax, waaye maa ngi koy jéggulu. Waaw, ba pare jabaram doon ku baax. Gàmmu Canaba bu ñëwee man lay dalal si nekk ca waañ ba, lépp moo ko yore. Waaw.
Noo defee gàmmu Kër Banda, nan nga gisee gàmmu gi? Gàmmu gi màgg na wala?
Gàmmu gi waaw, màgg na moom. Gàmmu Maam Banda gi màgg na moom, wax dëgg fa Yàlla. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax ci kër Maam Banda Niang gi, waaw.
Looy wax ñi nga xam ne ren ñëwuñu te nga leen di invité, xañ na peut-être bu déwénee nga waajal leen, xamal leen ne Kër Banda moom dara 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 manqué wul.
Waaw, maanaam maa ngi leen di wax rek sama mbokki Canaba bu déwénee nañ ñëw te xam ni Kër Banda fii dara manqué fi, lépp lépp a doy, macha Allah, lépp doy na, neex na moom daal, macha Allah. Maa ngi invité ñëpp, sama mbokki Canaba yi ñëpp daal, ñëpp daal maa ngi leen invité bu déwénee.
Léegi ñu ngi kër Baye Mañaan Ndiaye, macha Allah, di ko ñaanal, di ñaanalaale Baye Ablaye di doomam, Yàlla def ñu wàññeeku. Sëriñ Bàcc Ndiaye mi nga xam ne moo fi des, Yàlla na fi yàgg te wér, ak soxna Seynabou Wade mi nga xam ni macha Allah waxoon nañ leen ko suñu biir reportage, moom moo fi nekk, nekk suñu xarit, nekk suñu wëllëre. Moom nag bi ñu waxtaanee ci wàññi bi ba pare, macha Allah, ba tëj sax bay génn ci la ñu daje, muy doog a agsiwaat, ñu bëgg koo jël rek mu def ay kàddu yu seede. Soxna Seynabou, ñu ngi lay ziar ba.
Asalaamaaleykum sëñ Ndiamé, damaa kontaan te tey jii moom am naa mbégte mu rëy, du mbégte doon mën a passé mbégte tey. Ma ne lii dañ kaa namoon, dañ koo yàkkamti woon. Waaw, bisu tey bii danoo kontaan ndax bis bi sunu bisi maam la, ndax man fii laa gone woo, fii laa yaroo, Yàlla def ma dellusiwaat fii ba sëy fi. Yàlla def nag sama borom kër teel fay jóge, waaye nag waa dëkk bi di dëkk bu baax nag, du ñu jar a àndal, ndax ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak sama maam mi nga xam ne moo juróon sama borom kër, ñooñu ñoo ma gënoon a téye, ndax sama papa ku bëgg doom la. Bi nga xamee ne Yàlla dafa def sama borom kër làqu, sama papa dani ma war damay ñibbiwaat Khombole. Ma ne ko ah, léegi nu waxtaan. Baye Góora Yàlla na xippee àjjana, moo ko rakkam yëpp ci toppoon ci ginnaawam. Baye Góora ne ko Mor Wade, nun de du nu bàyyi say Wade mu ñibbiwaat Khombole, ndax fu mu dem dafay sosi dëkk, te nun dëkk bii dëkkub lislaam la, ku fi toog tamit doo jaamoo Yàlla, Yàlla jàppale la. Loolu ma waxoon tey jii ma gëm ko nag, tey laa ci gën a am gëm-gëm, ndax bi may ñëw fii te bi may sama borom kër bi laa koy xale yu ndaw laa yoroon, waaye nag waa dëkk bi mënuma leen a fay, muy góor muy jigéen ñëpp a ma jàppale. Ablaye Mbène nag neenu tàgg bu ne am na jàppal diw, kooku dama koy ñaanal Yàlla na sut baay góor ak ma ñaan njaayu fan. Ablaye Mbène li naa ki la jàpp ba daanu woo doo daa doo taxawee delloo ko njukkal. Sama xale yi ay góor laa am, benn bu jigéen boobu ma ne la sama caat la, mooy sama caat, waaye sama benn xale bu góor bee jee jut, te jigéen mënta yar góor de.
Waaye ñoom góor ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo ma tetteel samay doom ba nu aw ci yoon wi ma bëgg. Sama benn càmm ñëw fi liggantil ma samay doom. Ñoom waa dëkk bi ñoo ma tetteel samay doom. Bàyyi gilaay mi noo rendre hommage ci yëf yi, Yàlla na xippee àjjana, Yàlla na xippee àjjana. Dama koy ñaanal ndax mook sama borom kër ñoo doon ànd suba ngoon. Gën a jàppale sama doom ji góor gi da daa wañ xaalis bu weex tàll teg ko. Mënoon na ne bàcc xale la, maa ngi liggéeyal dooleem. Waaye Baye Gilaay da doon làmb poosam dindi xaalis jox bàcc ne ko xale nga te dangay borom kër yor jabar, dama la koy dimbale. Dama ko ne Baye Gilaay, Bàcc Njaay mii moo la war a defal. Mu ne ma déedéet, Bàcc Njaay sama doom la ndax maag baayam ñoo doon ànd. Kon nag man tey damaa kontaan ba mënumaa wax, dama leen di defal seede yooyu. Baye Gilaay Yàlla na xippee àjjana képp ku yewoo Kër Banda, képp ku yewoo Kër Banda rek Yàlla na la Yàlla barkeel. Loolu ñàkk ci jàng yi Yàlla na leen Yàlla remplacer balaa déwén, ndax kontaan naa bég. Ndax tey ko ku ne gis nga sa famille, gis naa famille waa Ñaange mi, gis naa famille waa Njaayeen, gis naa famille waa Mbéyeen, sama gis naa fi famille waa Den ndax fa waa Den mooy sama papa. Te gis naa fi sama doomi càmmañ yi ak sama doom yi ñu ngi fi ñoom ñëpp, ñiy jóge Touba Mbacké, ñiy jóge Khombole, ñiy jóge Dakar, ñëpp fekk sama ngir Yàlla ak sama jëmm. Kon nag kon bis bi dañ koo yàkkamti woon bëgg ko. La ma waxoon ci avant première ba rek ne naa njàmme nanu yaatal suñuy xol, ubbi nit ñi, berndee la ba ku dem yàkkamti déwén dellusiwaat. Waaw, kontaan.
Berne yi moom macha allah, kër goo dugg rek berne yi da nga naan fii la ëppee. Kon la nga waxoon ca berne yi, loolu moom nit ñi topp nañ la ci. Waaye beneen phénomène mooy bi ñu ñëwee sàng fekkuñu la sax ci kër gi, mu mel ni waañ wi nga xam ne mooy waañu central wi, mooy waañu mag wi tamit am nga fa yeneen responsabilité, moo tax daanaka foofu nga yendu di jàpp ci mbir mi.
Waaw, xale yi dama leen di ñaanal, di ñaanal seeni waajur, ndax bàyyi laay deful dara suba. Li may wax rek ne Ablaye Mbène Yàlla laa koy bàyyeel, deful dara suba ba ca ngoon lu ma yëgul wala lu ma boolewul. Moo tax xale yi jiital ma si waañ ma yore waañ wi. Waaw, ma ànd koog ñi ma jàppale, ñoom daba joom ñoo fa nekk ñëpp ki sama ginnaaw lan topp di ma jàppale si waañ wi. Bii ci kër gi bëgguma fay xam dara tey, waañ wee rek moo ma ñor, waa ñaange rek ñoo ma ñor ak waa njaayeen moo ma tax a sonn foofee ci këf gi. Ndax du leen neexoon seen yaayang fi de, waaye dañ maa jël jiital ma teg ma ci waañ wi, fab dépasse bi teg ci sama loxo. Kon ma di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla barkeel, ndax ñu ngi ko ànd ak suñuy njaboot te ñun ñëpp benn la. Kon nag maa ngi leen di ñaanal suñu njaboot yi, Yàlla na leen Yàlla barkeel, barkeel bépp jullit. Lépp lu nu ñàkk si gàmmu gi balaa déwén Yàlla na leen ko Yàlla remplacer ba nu mën a def lu raw li ñu def ren. Jërëjëf.
Xam naa kàddu yu mujj ci plateau bi, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi rek, lan ngay mujjee wax si waxtaan?
Waaw, xanaa di ñaan rek, di ñaanal Thiénaba TV, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba mu doone rajo rajo di doon télé télé. Waaw, ndax yow mi njàmme di ñëw fii sama xarit nga, ndax li ma taxal li ma la gën a tax a bëgg, Abdou Njing damaa yóbbu kër Baye Cheikh, Baye Cheikh Tidiane, ci dundu Baye Cheikh Tidiane, Yàlla na xippee àjjana. Nu fekk la fa nag nga tette nu yaatal nu maag sama xarit bu tudd Amsatou Cissé. Nu ko bu sete Baye Cheikh ñaanal nu, ñaan googu mi ngi ak man ba tey, te ñaanu Baye Cheikh Tidiane fi mu ne yombul, waaye man am naa ko ba tey. Waaw, kon nag maa ngi lay ñaanal yow itam si lii ngay dox ak lii ngay yëngu, yal na la Yàlla barkeelal, yal na la ci Yàlla defal loo xam ne day sori sa njort sax nga defee ne lii njaame waroo ko ci mën a am te Yàlla defal la ko ci. Kontaan naa baax, lépp lu ma la yéene ba suba ci ngoon rek Yàlla na nga ko bokk ak man, lépp looy dox Yàlla na ko Yàlla leeral ci barke Sidina Mohamed. Jërëjëf.
Li nga ma yéene yëpp jàmm lay nekk, Yàlla nañ ko bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy la ma waxoon ci sama góor ga rek, góor goo xam ne moom mënoo xëy suba bu ngoon wala toog ci jataay ñu wax te tudduñu ko, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi ak magam yam fa fekk ak rakk ya ko fa fekk, rakk ba ko fa fekk sax mooy Baye Abdourahim. Yàlla na Yàlla guddal, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana moom tamit. Góor gu baax la woon, góor gu amoon nisër la ci Thiénaba. Waaye Baye Serigne Assane mi nga xam ne mooy rakkam, moom tamit Yàlla na Yàlla jàppale ko ci barke yonent bi ak njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Maam Omar Ndak, njabootu deret gi ak njabootu leer gi yëpp macha allah. Kon noonu rek la ñuy doxalee Kër Banda, ñu daal di jóg nag duggaat ci geneen kër rek, mbégte ma fa nekk ñu jëlal leen ko andil leen ko. Ñu ngi kër Baye Ablaye Niang mi nga xam ne moom mooy xalifa Maam Bamba Niang, Maam Banda Niang. Baye Ablaye Niang bu Maam Sayar Niang bu Maam Banda Niang, macha allah, foofu lañ ñëw ci këram fekk waañ wi tubaarkàlla macha allah, ñoom soxna ñu fi fekk ñu def seen i hôtesse yu bleu. Bleu lan la?
Bleu rose.
Waaw, bleu rose, waaw macha allah, wala rose bleu. Voilà, rose bleu. Kon mu ngi noonu, boo ci wax rek mu baax. Soxna si yow yaa yow lañ fekk nga taxaw, nan nga ñuy présenté ñi fi teew ak ni ngeen taxawee ci waañ wi?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm si déplacement bi. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla nag, julli si yonent bi, ñuy sant suñuy ñaari waajur. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ko fekke déwén yi baree baree bari, kenn bañ a manqué. Yàlla may ñu wér, yokku xéewal gi. Ah, tey nag ñëw leen si kër xalifa bi muy sëñ Ablaye Niang.
May taawam nag, muy suñu papa joo xamante ni ku baax, ku bëgg njaboot, ku nangoo sonn si njaboot, koo xamante ni diina rek moo ko ñor. Kon nag bis bii xéewal yaa ngi nii, bañuñu si dawu si dara. Suñu papa Ablaye Niang nag dañ koy ñaanal Yàlla, yen bi Yàlla na oyof si kawam. Suñu papa Ablaye Niang Yàlla nañ ko yàgg di fekk fii sax gàmmu fii si kër gi, ndaxte papa la joo xamante ni ku bëgg Thiénaba la, ku ñu yar tàggat si diine, ku judd si diine, yar ay njabootam si diine. Diine rek moo ko ñor. Yàlla nee na, yonent bi nee na rek. Kon nag bis bi dañuy ñaan Yàlla muy première gàmm goo xam ne mooy xalifa bi, ñu ñaan Yàlla gàmm ko fi ay 10 ans, 10 ans, 10 ans mu di ko fekkee. Loolu daal la ñuy ñaanal suñu papa ji. Waañ wi nag a ngi nii, ginaar yaa ngi nii, pombiteer baa ngi nii, boisson yaa ngi si biir, fruit yaa ngi si biir, caagri yaa ngi fi, lépp a ngi fi daal.
Waaw, léegi yow loolu nga lim yëpp, bu fekkee ni paaleen yi ñëw nañ, ñoom nu ñuy demee ci gàmmu gi?
Faaleen yi moom bu ñu ñëwee rek bu soobee dinañ lekk ba suur naan ba màndi. Waaw, suñu ñëwee dinañ lekk ba suur naan ba màndi. Njaañeen yet bu ñu ñëwee dinañ lekk ba suur naan ba màndi, ndax fii moom dara jeexu fi, macha Allah. Baa ngi nii. Kii ñii ñoo ñu encadré si waañ bi.
Waaw, ñooñu ñooy ñan ak fan lañ jógee, ci dëkk bi wala dañoo génne ci biti ci gàmmu gi?
Kii sama rakk la, Tëngéej lay sëy.
Ataay ji boole woo ko ci de, ataay ji boole woo ko ci. Waaw.
Wa ataay ji ak njarum soow mi. Waaw, dara manqué wut. Kii sama rakk la. Mi ngi jóge Tëngéej. Ñii suñuy jaam lañu, dawuñu si dara. Añ yu neex yi ñoom la. Lii yëpp ñoo ko togga. Waaw. Ñii suñuy, kii suñu jeeg la. Waaw, moom tamit dawu si dara. Mama, ana mama? Ñii bi kii, ñii samay doomi bàjjan lañu. Ñoom tamit dawuñu si dara. Booba léegi ñoom ak liggéey bi. Depuis ñu déggee gàmmu gi ba léegi daal mooy seen soxla. Gàmmu gi mooy seen itte, mooy seen lépp. Sama aaw bi nga xamee ni nag moo gën si kër gi, gën si ñun, gën si ñëpp, muy Daba, soxna Daba Ñaan.
Ana moom?
Daba mooy sama rakk bi nga xam ne moo topp si man.
Ana Daba?
Waaw, Daba na ñëw. Jabaru imaam.
Daba mi nag sama mbokk la man. Daba mi sama mbokk la. Waaw, Daba mi sama mbokk la. Daba, fu ñu bokkee maa yow?
Ñu nga bokkee ca Jandeer. Waaw, ngay sama Ca Gosaas lañ bokkee.
Ca Gosaas.
Ca Ndeeri Gosaas. Foofu lañ bokkee. Man maay aawa buuru këram. Nekk ci kër gi nag. Nekk fekk samay njëkkee rek. Ñu may defaral ba mu baax. Sama góor tubaarkàlla macha Allah, waaye ñu jàppale ma torop nag. Lépp tubaarkàlla macha Allah. Yow sama mbokk nga. Ba nga ñëwee rek la jàng yi neex. Ñoom bokkee ca Jandeer. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah.
Macha Allah.
Li mu wax moom dama ko bëgg a dëggal. Kii mooy aaw buuru këram. Ndaxte moom la sama rakk indi si kër gi. Tey jii dawu fi dara. Dafa jiitu rek, ñun ñu topp si ginnaawam. Ndax ñun dañoo sëy. Ñu ñëw tey dañ koy jàppale rek. Lépp luñ fi def dañ koy jàppale. Mooy boroom kër gi, mooy lépp daal. Waaye nag comme gàmmu la te day diis ci moom, ñu ñëw rek di ko jàppale. Ñun ñii ñëpp dañoo ñëw di ko jàppale. Muy suñu jabar ju baax, di jabaru imaam Góora. Imaam Góoraat macha Allah, bis bee dawu si dara. Lépp lu mu man si teraanga rek, imaam Góora def na ko. Waaw, ñuy ñaan daal fekke ko déwén yu bari rek.
Salaam.
Noo tudd yow?
Isa Ñang.
Bu leen daw, bu leen daw, jëluma leen, bu leen daw. Soxna Bousso.
Isa Ñang Ñang.
Isa, Isa, ziar naa la.
Maa ngi dolli ziar.
Loo ci mottali?
Di kontaan rek, sama mag ji wax na lépp. Man ko wax na lépp. Sunu papa ji di xalifa bi, Yàlla na wen bu oyof si kawam. Mu dunda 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 ba si kanam bañ taral ka taralaguñ ko dara, bañ yóbbu ko yoonu Màkka waat. Waaw, paa bu baax, dawul dara si ak njabootam. Kontaan nañ si bés bi. Bés bi daal, yal nañ si Yàlla defal jàmm ak salaam rek, ñu réussir ka jàmm ak salaam. Ma ni kat ñu réussir ka jàmm ak salaam. Loolu daal laa am lu ma siy sànni, sama mag wax na lépp.
Am nañ mbégte, am nañ mbégte. Kon mbokku téléspectateurs yi, noonu rek la demee. Macha Allah, boobu ba léegi ñu ngi fii ci kër Banda Niang, dëkku maam Banda mi nga xamee ni mooy doom la ci maam Babacar Niang. Macha Allah, waxoon naa leen ko, raar na wala jafe na ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Samba Sadio, nga xool doom àndoon ci kii nag, parce que gis nañ ci mag ak rakk, muy maam Jimbi ak maam Góora Aminata, waaye baay ak doom ci maam Banda Niang ak maam Babacar Niang mi waajuram ak rakkam wala magam mi nga xam ne moom mooy maam Ndaraw Niang.
Macha Allah, ñoom ñetti ñëpp demoon Samba Sadio, demoon fekki maam Cheikh Amadou. Waaye Yàlla def maam Babacar moom Samba Sadio la des, waaye maam Ndaraw moom Kokki la des. Maam Banda nag def péripétie bi mu def, temps bi xaw a gàtt, waaye mënoon nañ koo guddal wax fi mu jaar yëpp ba Yàlla def mu ñëw sanc fii nga xamee ni macha Allah moom mooy Kër Banda Ñang, nekk fii di dunde ñett ya nga xam ne moom la maam Ahmadou Ndaak doon dunde, muy àlluwa àllo ba allahu akbar, nekk fii ba génn àdduna, bàyyi fi njabootam. Macha Allah, ñoom tamit ñu nekk fii di donnante. Benn ci doomam muy maam Mbay Ñang bàyyi fi tamit maam Samba Gasso Ñang, mu nekkoon ak mag ñi nekkin bu rafet, waaye bàyyi fi maam Aliou Ñang, macha Allah, ak maam Abdoulahi Ñang, ak macha Allah maam Sayer Ñang mi nga xamee ni moom mooy waajuru Baye Ablaye Ñang mi nga xam ne tey moom mooy xalifa Kër Banda Ñang. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa du ñu jeexal tamit te jaajëfaluñu ki nga xam ne mooy Baye Ablaye Ñang mi nga xam ne doom la ci maam Góora Ñang, macha Allah, mi nga xam ne moom mooy chef de village ci fii Kër Banda. Doomam tamit muy Ali Ñang mi coordonnateur bi diggante Kër Banda ak Thiénaba TV, moom tam mu am ci ay taxawaay yu ama am solo. Ki nga xam ne moom moo ñu doon guidé na dugal ci kër yi, ci dal yi, ñu ngi koy jaajëfal moom Pape Ñang, ñuy wax Pape Diaw Ñang. Xam Jaw bi moom mënoon nga koo teg fee sax ba wax leneen ba ëllëg, waaye kon Pape Niang la ñuy wax. Ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal, macha Allah. Thiénaba TV noonu lay taxawee fépp foo xam ni njabootu Cheikhu Thiénaba ma ngi fay tëgg rek, moom dina dem jàpp ca, macha Allah, ndax mag ñi noonu la ñu àndee woon démb ak barki démb. Ci kanam tuuti dinañ dem ca cérémonie ba nag, dégtal leen li nga xam ne moom moo fa xew, wala balaa cérémonie ba am na conférence boo xam ne war nañ ko faa def, ñu dégtal leen ko. Bu ko defee muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Khalifa Ndiaye la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.